Bon la.
Doy waar.
Balaa une seconde nga jot ci sa téléphone loo xam ne danga naan man sama téléphone dafa mujj sax planqué.
Dëgg la.
Ana baax.
Dëgg la.
Moo tax léegi nag loolu li ko mën a jagal, sëy yi daal jàpp naa li ko mën a jagal mooy kenn ku ci nekk jéem a yaraat sa bopp. Muy benn, nga xam li nga bëgg wala nga xam li nga war a bëgg. Ba nga des tam mooy booy jéem a wut lu mat, ku bëgg lu mat moom da ngay génn àdduna. Àdduna lu mat amu fi, góor gu mat amu fi, jigéen gu mat amu fi, démb sax amu fi woon, rawatina tey bi jamono gënee doy waar. Waaye nag boo amee bëgg gi Prospère di wax, dama ànd si ak moom, bu amee ci ab sëy ci ñaari wàll yi surtout. Su fi wax na lu am solo, gis nga mbëggeel benn sens.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wallahi musiba la.
Wallaay dëgg la.
Wala mbëggeel bu ànd la compréhension, musiba la. Mbëggeel bu ànd ak surtout ak confiance, musiba la. Moom mooy jur jalousie boo xam ne extrémité yi ngeen di gis ci couple yi léegi, loolu moo koy waral. Ndax nag nit du bëgg di bañ, wallahi dëgg la. Wolof nag moo ne am na loo xam ne du xam ngañ ñi
Nit du bëgg.
Sa cuub la.
Di bañ.
Nit du bëgg.
Di bañ.
Bëgg di bañ.
Nit dina bëgg.
Dina bëgg ba pare bañ.
Dama ne nit dina bëgg suur. Bëgg laa wax, dama ne bëgg laa leen wax de, waxuma ay bëggantu de.
Bi muy waxee dafa xóot.
Waaw.
Bëgg laa wax de.
Dëgg la.
Xam nga dafa am loo wax, nit ku bëgg topp. Oh, waykat ba dafa wax ne taasil ilaha wa anta tuziru xubbahu, hada maxaalun fi lqiyaasi badiu. Ndax law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibba mutiu. Nit ku mu bëgg topp ko. Moo tax nag soo bëggee ñu ne diw dafa bëggoon.
Mais bëgg ku la bëggul da ngay sonn.
Wallaay, mooy sens unique bi, mooy sens unique bi mbaay.
Mas naa
Bëgg benn.
Nan nga may jàngale nit ku bëgg nit ba mu yàgg mu rey ko?
Mas naa lire benn citation sama
Crime passionnel.
Noo may waxale nit ku bëgg nit ba mu yàgg mu rey ko?
Crime passionnel, crime passionnel.
Loolu la ko tubaab Xam nga wolof daa am benn
Boobu lan la?
Crime passionnel.
Daa am sama benn mbokk tubaab bu nuur, tubaab bu ñuul, Prospère, bu wax ne l'amour est difficile. Sophie, ne l'amour est difficile.
Très même.
Quand celui que tu aimes ne t'aime pas.
C'est vrai.
Mais l'esprit de l'amour te guidera quand tu aimes celui qui t'aime.
Muy loolu.
Mooy waral parfois nga gis koo xam ne mosoo koo gis, mosoo koo xam, nga bëgg ko ba mel ni koo xamante fa ko mos a bëgg junni at.
Coup de foudre.
Dafay am.
Ouais.
Ah, coup de foudre boobu nag dafa am lu koy alimenté, loo xam ne moo koy yokk, mooy lan yëgante.
Oustaz, loolu foog nga dund suñu génération pour xam ko. Li ngay walaay ndeysaan, parce que dafa am koo xam ne bokkuñu génération, mi ngi xolu daal fi mu toog, mi ngi xolu.
Xol baa ngi
Ñun nag génération mbëggeel lañ, ndeysaan. Xool ko, xool ko, oh là là, oh.
Tey dafa trahir mafia.
De toute façon, Père.
Mais c'est normal. Dieu est amour, oustaz, Dieu est amour, égalil.
Wax ji ak jëf yi daal, wax ji daal ak jëf yi dafa war di ndiroo.
Dafa war di
Waaw.
Te papa ku ko gis temps yi xam ne franchement.
Mais bien sûr.
Voilà.
Dafa ñëw tibb ci suñu génération.
Madame Diallo, merci beaucoup.
Ah, tu manges?
Gëj ngaa Gëj ngaa froissé.
Suñu génération ko mën.
May wax ak yow.
Doon may toppatoo.
Papa, génération mbëggeel la.
Mën a togg moom may togg.
Génération mbëggeel la. Fi nga ci
Moo dàq togg ci caaro yi.
Mais xam nga
Mbëggeel la ngi ñëw de.
Billaahi wallaahi
Madame Diallo.
Dàq toog.
Mais kooku sañu maa bañ.
Nee na jabar
Sañu maa bañ. Sañu maa bañ.
Waxu ko bëgg la.
Non, sañu ko.
Madame Diallo, Li ngay xam nga
dafa am loolu. Nit ki da koy sañ ak lu mu dul sañ.
Nañu déglu Prospère.
Xam nga dëgg du neex.
Sañu maa bañ.
Waaw, dëgg du neex.
Xam nga dëgg du neex.
Billahi.
C'est-à-dire
Assane Fall Global Textile.
Ngir Yàlla.
Assane Fall Global Textile.
Ñu ngi koy nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Buñ la bàkkee Buñ la bàkkee naqari deret.
Soin bu jeng. Ñoom ñëpp ñu ngi def Soin bu jeng.
Waaw, buñ la bàkkee naqari deret.
Buñ la bàkkee naqari deret.
Pros, may ma tuuti nga baal ma, nee na naa liir lii. Jabar jaa ngi koy message ca kaw, mu ne ma lii xam nga ne ku ko am doo wax dara.
Dëgg la, ndeysaan.
Mooy bëggante leen te Yàlla rek tax.
Oustaz daan subhanallah.
Moom mi Non.
Yow joomi waay.
Rawatina nag ngeen bëggante.
Baal ma de, bu ma amoon mouchoir sax may ko.
Muy arabal naan subhanallah.
C'est ça, suñu génération mën lii. Dafa lire message bi ñàkk tooy xepp. Oustaz, ma may la mouchoir.
Fallou Seck.
Suñu génération rek a mën lii.
Bu Cheikh Fall
Mu liir, maa ngi ñëw ci
Pompul, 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 oustaz. Suñu génération
Mi ngi ñàkk.
Bu Cheikh Fall Sow.
Oustaz, may ma liir waay.
Nii la, très bien.
Dafa lire rek ñàkk.
Bu Jeng.
May ma liir waay.
Dafa lire rek ñàkk.
Maa ngi lay nuyu ak Assane Fall Global.
Pompul, oustaz, pompul.
Dafa am solo.
Jéy ñëwal.
Waaw, dama wax ne loolu mu wax noonu, loolu laay confirmer.
Am na xale yu sëy ba tey Adja, xaaral ci
Parce que man loolu laa gëm.
Wallaay dëgg la.
C'est-à-dire boo nekkee mag, ñu bàkkee la naqari deret, bàkkee la tàng, bàkkee la bari histoire.
Oui.
Kan?
Ku la sëyal da laa bëgg.
Ak kii sëy.
Ku la bëggul du booleeg sa défaut yooyu yëpp.
Dëgg la.
Di la sëyal, di la ci tegal.
Wallaahi.
Ba nga mën ko ndamoo ne ñi ngi may toppatoo.
Fall, loo ci xalaat? Loo xalaat ci loolu, Fall?
Prospère, ñaata nga bëgg ma kii
Dëgg moo neex Yàlla.
Fall, loo ci xalaat? Li Pros wax léegi, loo ci xalaat?
Dëgg moo neex Yàlla.
Soo xamul question bi, loo ci xalaat, Fall? Li mu wax léegi.
Dama lay bind say
Jéy ma Samba, may ñu. Loo xalaat ci li Pros wax léegi?
Gros plan sur père, s'il
Ma ne li Jéy ma Samba wax léegi, loo ci xalaat, Fall? Fall, loo ci xalaat?
Mooy maa ngi muslu, maa ngi muslu.
Ci góor goo xam ne dafa ne yàcc, neex deret ba lu nu buub teg ko ko.
Waxuñu loolu.
Waxuñu loolu, waxuñu loolu, li mu wax.
Waxuñu loolu, góor day neex deret.
Soo comprendre mën na ko bamtuwaat de, am na jot.
Góor day neex
Waaw.
Ah, gis naa góor goo xam ne de neexu deretam neexu deretam neexu deretam moo ko Dama ne
Góor day neex deret, mais bari na ci góor ñoo xamante ne dañuy neex deret ci mbedd mi, naqari deret ci seen biir kër.
Waaw.
yaa Seyda.
Naam Papa Fall.
Gis naa jigéen di dem ci kër nu ñaanal ko, ne ko Yàlla boo am góor gu neex deret gu yomba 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 yomb ba doo liggéey.
Baaxul. Dëgg la, baaxul.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la.
Waaye
Neex deret.
Yàlla nañ ci Yàlla
mën nañoo nangu tamit ne mën nañoo nangu tamit ne
Waaye gis naa ñu bari ñoo xam ne doon naan góor gi ak a tàngoon, wallaay su jur lu mel ni dinañu jaaxal.
Non, nekkuñu foofu fi mu ne.
Góor day neex deret daal.
Nekkuñu foofu.
Góor day neex deret.
Débat bi xam nga newul foofu.
Déglu li prof wax.
Xam na, c'est-à-dire li may wax dafa ànd ak background. Boo ko amul doo dégg.
Dëgg la.
C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy Yàlla nañu Yàlla musal ci góor gu neex deret, Yàlla nañu Yàlla musal ci góor gu yambar, Yàlla nañu Yàlla musal ci góor gu yaafus. Loolu yëpp c'est bien beau.
Dëgg la.
Waaye ku xam sax naqari deret, xam sa tàng bopp, xam sa bari histoire, dugg ci yow du obligation.
Waaw. Dëgg la.
Bëgg laa tax mu dugg ci yow.
Vraiment.
Dëgg moo neex Yàlla.
Mais dëgg la.
Dëgg moo neex Yàlla, bëgg laa tax mu dugg ci yow. Ba nga am fierté bu toll ne di ko ndamoo.
Maa la ko Dëgg la.
Foo jëm yow boot Dama jooy.
Wa kay. Très bien, loolu laa bëggoon def précision.
Waxtaan waa ngi bëgg am couleur.
Loolu laa bëggoon def précision.
Waaw, way waa ngi am daaneel.
Dama ne yow
Waaw.
Ma ne ko foo jëm boot ko andi loolu.
Oustaz, da nga wax sànq ne
C'est là pour ça.
Loo am bokk koog moom.
Waaw.
Li nga jàpp ne moom mujj bu jël sëy mooy Mooy xoolal bu moom nga wax sànq am déet.
Waaw. Waaw.
Bokk na ci, waaw.
Il faut nga xam li nga Bëgg toujours da ngay daanu ci bëgg rek.
Bëgg. Day ñëwaat sax.
Mënul ñàkk.
Il faut nga xam ci li nga bëgg. May wax ba yaa Seyda, ne ko yaa Seyda, il faut que ñu nangu ne jamono bu nekk ak la cay war a xew.
Dëgg la.
Parce que jamono bi ngay wax sànq, yow bi nga doon limi sànq, loolu àddunaa dox tey ba nit defatul 3 mois pour dem aji Màkka. Am na sax léegi aj VIP, li may wax xam nga ci dara, une semaine la ñuy def Màkk, mujjee dem njëkk a ñëw.
Waaw.
Une semaine ngay def Màkka te du la te wute naag kañ doon wax tey sunu maam yi ngay waxe xam ne jóge nañ Sénégal 3 weer doog a yegg Màkka.
Waaw, di dox, waaw.
Dox ba mag.
Jamono bu nekk ak la cay war a xew. Nañ ko nangul, nañ ko nangul xale yi. Jamonoy machine la, jamonoy fóotal la, raxasal la, paaseel la, ainsi de suite.
Nangu mandargay jullit la.
Donc parce que fi may indi mooy souvent damay wax ak sama yenn xarit, parce que yenn yi sax finalement Waa dëgg la, yenn am na yoo xam ne sax da ngay dem ba doo xam lu muy nuru.
Benn nee na yow la ànd pour la première.
Damay woo diw diw saa waay, alors naka koor gi Dakar? Ma ne koor gi di ah vraiment ñu ngi sant. Mu ne non, yéen waa Dakar ooru leen quoi. Ma ne ko tax? Mu ne ma parce que ñun fi ñu nekk tàngaay ñuy bëgg a rey. Ma ne ko waaw, léegi ñun pour ñu oor dama wër ñëw fekk la fa tàngaay ba nekk Pour mën a oor man Yàllaa ma jagleel ma dëkk Dakar mu def 23 degré.
Moo ma jaaxal. Mi ngi ñaaw.
Yow nga dëkk beneen région mu def 45 degré.
Waaw.
Pourquoi yow yaa am koor, man aw ma or? C'est la même chose que jamonoy démb ak jamonoy tey. Ma wax de exemple bu clair. Li Serigne Touba daj ci pour taxawal yoonu murit, ñi suñu jamonoy tey yii, nit daju ko pour nekk ci diina ji.
Yombul woon de.
Yóbbu nañ ko fu ne, daj na lu ne, dugal nañ ko ci gaal, yóbbu nañ ko fu ne, def nañ ko. Mu gëm ne moom dafa war a taxawal yoon wi, lam ca daj pour yoon wi taxaw. Tey ñi ci yoon bi dajuñu loolu. Àdduna moo demee noonu.
Dëgg la.
Mais ma bëgg a wax ne encore une fois, et je reste convaincu, ki dugg sànq, effectivement demal sa kër nijaay.
Waaw.
Waaw, yabaluñu, mosuloo gis ku ñu yabal kër nijaayam, mosoo gis ku ñu yabal kër bàjjanam, mu dem fekk fa ñeenti jànq ne man diw ma ci gënal.
Donc fay la siin siin bi.
Waaw.
Siin siin bi la.
Mosoo ko gis.
Dëgg la.
Mosoo gis ku seen nijaay am ñeenti jànq, nga dem fa man ne ko man ku gàtt gi moom ku gàtt gi daal bëgg naa.
Fekk ku ñool ki lañ la tànnaloon.
Moom nga ak yaakaar ne am nga cofeel ci moom.
Dëgg la.
Te pourtant ñeent lañ.
Waaw.
Cofeel la ngay dugg parce que loolu mooy différence.
Dëgg la.
Parce que bu ñu amalgamé ci benn affaire li Pierre sànq, li Pierre doon wax sànq.
Waaw.
Loolu laa d'accordul.
Muy.
Comme nga ne enquête mooy la bu ngoonee sa jabar day sëy si.
Waaw, am na.
Loolu laa wax ne.
Gis naa ko.
Bokkul ak demal sa kër bàjjen sa yaa Seyda.
Gis naa ko mu barkeel lool.
Boo fa demee c'est pour bëggaloo la d'abord.
Mu barkeel lool.
Mais seulement comme ni mu ko waxee sànq, dañ lay orienté fa ñu ëppee yaakaar.
Yabal la.
Mais ya orientation boobu du mariage forcé. Du kuñ la tànnal, dañ ne la demal nga xool foofu. Ka lay xoolloo kay, père dina koy wax. Ki la yàppaloo moo la feesloo.
Moo la feesloo.
Ki la xoolloo moo la bëggloo.
Dëgg la.
Waaw, ba tey.
Yaa ngi dégg?
Waaw, mais lii ma la wax de am na.
Bokkul nag Bokkul Bokkul ak ubbil sa bunt mu ne naa mooy préparé say waajur dama lay muur tey nga sëyi.
Am na.
Bokkul. Bokkul ak ubbil sa bunt. Jox naa la tey ngoon sa soxna day ñëw. Xamoo yëgoo tinoo bokkul de. Bokkul ak demal sa kër bàjjen tànni, demal sa kër nijaay tànni. Kala tànn loo moo la bëgg loo. Mooy mbëggeel gi, mooy cofeel gi.
Dama ne seen Cheikh Say kay li mu def moo gën a doy waar.
Yeggaleel.
Seeti seen Cheikh Say yi ku ne dégg na ko. Seeti sëñ Modou Aminte yi ku ne dégg na ko. Seeti sëñ Abdoulaye bi ku ne dégg na ko. Te amul kenn kun ci ne demal Poroxaan nga labati.
Déedéet.
Wax loolu kay fu ma taxaw fu dëgër la.
Ay exception nga may wax.
Dama ne fu dëgër laa taxaw.
Xam nga problème ñu nit fu dëgër la ñu taxaw. Ci ni
waaye li ma wax am na.
Fu leer la ñu teg ne mbëggeel cëslaayu sëy la. Xam nga lu tax? Mën nañ fi joxe exemple yu dul jeex. Xadi, parce que ay nit bëggante nañ sax te sëyuñu.
Dëgg la.
Maanaam sëy buñ fa duggee mën nañu ngiiroo. Xam nga lu tax? Parce que jiitu na ku ne sa soxnaak sa borom kër ak lu ne jiitu na sa juddu.
Ak jikko yi ngeen di fekkante.
Bu dul dara sax gisoo ñaari nit yu bëggante ba àllum neen mais alxayru jibul seen biir. Wala ñaari nit yu bëggante àllum neen alxayru jib seen biir.
Mu am kilifa.
Non non
am wéeruwaay ak kenn.
Waaw.
Ndax sëy boo gis ci kërum àdduna sëfu mbaam la.
Dëgg la wallaahi, yaa ngi wax lu rëy Pape.
Waaw mais
sëfu mbaam la.
Dëgg la.
Faaw mag ñaay topp ca ginnaaw di jooyanti. Léeg-léeg mu jeng ba bëgg a daanu nga ñëw daal di jàng. Léeg-léeg nga gis ay sëy yoo xam ne yëngu-yëngu bari ca. Maanaam daa amul wéeruwaay.
Bu waxee loolu Sophie mu dugal ko ci ñaari way ji dencante yoo xam ne ñaanuma ko yàlla seen waajur dafa génn àdduna. Non non, xam nga cëslaayu sëy. Cëslaayu sëy.
Sëfu mbaam la.
Xam ngeen ay ñaari nit sëy nañ te waajur neew fi. Maanaam génn àdduna yàlla.
Barke Borom Tuubaa.
Yàlla
sëfu mbaam la.
Père déggu sëy mbaam la foog ma ngi jot.
Waaw.
Kon bu sëy yi tëwee baax. Yéen a joyanteetul.
Mais am na sax.
problème bi du joyanti
Mag taxawuñu.
Yéen a joyanteetul.
Am na ay xale yoo mag newu fa.
problème bi du joyanti. Du joyanti.
Sëy sëy bu rafet bu normal.
Ko yéen joyantu leen.
Sophie du joyanti.
Waaw.
Am na ay xale yoo xam ne ñu ngi ci sëy di rayante rey laa wax bakkan tëdd.
Dama ne Sophie laa tontu, dama ne ko am na ay xale yuy sëy.
maga fa sori. Mag moo fa sori.
Mais mag newu fa.
Waaw.
Ñu xam seen warugar doxale ko na mu waree.
Xam nga lu tax
lu mu yàgg-yàgg rayante dina am. Rayante dina ma sa am.
Ñëwal.
Waaw.
Personne
Léeg-léeg ab sëy am boo xam ne bakkan day ñu ne xanaa mag dafay newutoon.
jël Sophie Gueye Non non, xam nga chaque personne a son histoire.
Parce que borom Tuubaa am sëy boo xam ne
Doo jël Sophie Gueye mariage am nga xam ne par exemple waajur
defante loo xam ne doon naan mag moom moo fa nekkul.
Papa d'accord D'accord, nañu déglu, nañu déglu.
Waa léegi ñi fi sëy te mag nekkuñu fi, waxuma ne dañoo dëddu mag de.
Waaw.
Mooy ne mag nekkutu fi, mag dundatul te ñi ngi sëy, seen sëy ngi avancé.
Mais li ma la
Chaque personne a son histoire. Xam lu ñu war a def?
Li ma la wax
Jël base, kenn mënu fi dàq mbëggeel. Parce que mbëggeel mooy base lépp. Dama ne gis nañ ñaari nit yu bëggante mbaay te sëyuñu.
Dëgg la.
Nga gis ñaari nit yu bëggante lool sëy, li ñuy woowe incompatibilité d'humeur tubaab di ko wax. Mooy ñu dem ba seeni jikko. Ci jikko boobu ñuy wax ñu tànn de. Maanaam jikko mënuñoo def te ñu ngi nobante àllum neen. Mais on a le droit de dire que amour mooy base. Xam nga lu tax? Parce que danañ muñalante. Te sëy bu amul muñalante dara nekku fa. Les gens ne sont pas des extraterrestres. Waa génération bi ñi ngi meññ ci génération bi ñu doon wax génération tànnal la. Ñoom ñoo dem bay tànnal seen bopp. Xam nga génération tànnal li nga wax sax, li nga répondre Prospère, c'est tellement parce que tey dama ko sax gis nga boo demee divorce sax yàlla xam na ne amoon na démb. Joodo mais pros man bu may sëy ak sama cousin bu ñu ca kër ga laay toog, c'est mon cousin. Il faut ñu contextualiser sëyu démb yi. Divorce amoon na mais yaa nga sëy ca biir kër, sa biir famille, foo jëm? Internet amu ci wàll, rajo amu ci wàll, télé amu ci wàll. Démb statistique amul woon ah. Donc on peut pas s'orienter di jël démb di booleeg tey di wax parce que tey lépp la ne fang. Sophie day sëy midi, midi deux mu divorcé, divorcé. Xaw ma nag comprendre nga fi may wax. Donc nañu bàyyi di comparer certaines choses parce que man bu may sëy ak sama mbokk, surtout concession démb yi, duñu ma dàq parce que maa ngi sëy ci sama biir kër. Beneen point bi ma am solo mooy li tax tànn koo bëgg sax am solo mbaay maa ngi xalaat wujje ba.
Ak a neex.
Xam nga lu tax ma xalaat wujje ba? May nañ ma oustaz Birima ma koy sëyal te yàlla tax, mu téye ma te yàlla tax. Birama Baal ma wax, Birama mu téye ma te yàlla tax, ma koy sëyal te yàlla tax, wala te parent wa tax, wala te sëriñ a tax.
Birima, waaw.
Mais moom jullit la, day am ba ñeenti soxna. Xam nga kañ laay xam ne mbëggee la am solo? Bu demee moom tànnal boppam ba indi ñaareel, ci laay xam ne dëgg dëgg mbëggee. Dinaa continuer muñ di sëy de, bu may yor de, mais dinaa am envie nekk place su keneen ki, ndax moom koy téye, ça sera aussi très différent.
Merci.
Ndax da koy téye téye cofeel bu ñu fàtte ci pays polygame te yooyu yëpp day feeña. Di nga gis jigéen bu sëy ba bëgg dee, jur fa njaboot ju barkeel, wante Sirru bi du ko am. Ndax bu doon sago jigéen bu ne, ki ngay sëyal bëgg la lool ba boo ko xoolee sa xol dina, c'est un beau sentiment. Buñ ko néewal. L'amour fait partie des plus beaux sentiments. Ku ko yëgul nag yaa xam.
Mais Sophie, pour dëggal li ngay wax, gis nga, pour dëggal li ngay wax, gis nga kilifa yi paa yi wax.